الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, yóbbal bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 539, muy numéro 539 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xarit borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñi ngi woon ci turi borom bi tabaraka wa taala ki melokaanam, tolloon ci turam wii di Alhaadi, jotoon cee am ñetti waxtaan. Ba tey ñu continuer ci Alhaadi. Moom mooy kii gindee. Ñu waxoon ne gindi googu ñaari façon la: gindi xamal, kooku moom ci alquran ak sunna la koy defee. Bi ci des nag mooy gindi tawfiq, mooy nag Yàlla daal di gindi jaam bi nag, fop xol bi dëppale koog lam wàccee ci alquran ak sunna, daal di gindi it ay cëram ci ñu mën a jëfee la sax ci alquran ak sunna. Bu dee pas-pasam, borom bi gindi ko ca pas-pas ba, bam xam la jub ca lañ war a fas, mu fas loola, lañ war a weddi mu weddi ko, la nga xam ne dëgënul mu gëm ko, du ko gëm. Gindi ko ba nga xam ne ku dañ ba set wecc ci bidaa la, du ko gëm, du ko jëfe. Loolu gindeeg borom bi tabaraka wa taala la goo xam ne moom la ñuy tudde hidayatu tawfiq. Ndax nit mën naa xam ne lii bidaa la, waaye du ci am ak gindeeku ba muy sànkuwaat di ko def. Def ga benn Iblis koy nax, mu jàpp ne bidaa boobu moom mën naa baax ci diine, te fekk bidaa bu mën a baax ci diine moom amul. Bu dee ne di bidaa la ci diine rek, duut doon bidaa bu baax, ndax yonente bi moo ne wa kulla bidaatin dalaala, bépp bidaa boo gis sànkute la. Boobaa nag ci Yàlla defal tawfiq xol, moom loolu daf koy gëm, gëmin goo xam ne du ci mën a settee benn bidaa. Bu xasee xam ne lii daal ak jaamu Yàlla la goo xam ne nit a nga koy jaamoo Yàlla, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xamu ko woon, jàngalewu ko woon, amul benn dalil buñ koy mën a wutal ci alquran ak sunna, boobaa moom day xam ne kulla bidaatin dalaala, ak cànkute dong la mën a doon. Niki noonu bépp pas-pas bu ñuy fas ci lislaam, yonent bi xamu ko woon, amul benn dalil bu koy mën a tegtale ci lislaam, ci alquran ak sunna, boobaa moom day xam ne lii ci bidaa yi dong la. Bidaa yi nag ci loolu lay nekk, mooy pas-pas yi ak jaamu Yàlla yi. Waaye masalan du nekk ci moyen yi, comme masalan oto yi ngay war pour dem ci ab dëkk ak ay montar ak ay avion, yooyu nga xam ne maanaam mbiri àdduna la, yooyu du ay bidaa amu ci. Loolu mën naa tudd bidaa ci làng, parce que bidaa ci làng mooy lu ñu sos, lu ñu sos rek, loolu bidaa la. Waaye buñ ne bidaa ci diine mooy lu ñu sos di ko askanele ci diine ji, kooku moom ay jaamu Yàlla lay doon wala ay pas-pas. Yooyu nag lu ci waaye indil tey amul dalil, lu amul dalil nga ne Alquran ak sunna tegtale wuñ ko, loolu mooy tudd bidaa. Boobaa nag nit ki Yàlla defal ko ci tawfiq ba yooyu yépp mu gëm ci rek ne li ci yonent bi wax mooy kullu bidaatin dalaala, sànko te dong la mën a doon, mu ne ko fa kupp dem yoonam. Yàlla defal ko tawfiq ba it ay cëram mu sàmm ko ci ay moy Yàlla, nga xam ne Yàlla daf koy bëggloo ngëm Yàlla, bëggloo ko jëf yu baax yi, topp Yàlla yi, waaye tëleloo ko safaan bi. Ndax wàllu mooy Yàlla foofu nit ki dana ci ñàkk gindeeku ci tawfiq. Mooy lan? Moom dana xam ne lii ak mooy Yàlla la, dana xam ne lii ak mooy Yàlla la, waaye da koy def. La tax mu koy def, benn mu doon topp ay bànneexam, mbaa mu doon ay moroomam yu ko ci dugal, mu bañ a wuuteeg ñoom, jàpp ne bu wuuteeg ñoom loola ak da koy jural ay jafe-jafe wala da koy jural nangam. Xam nga nit daa bëgg ànd ak nit ñi, loola tax àndandoo buy mooy Yàlla bon, ndax da lay dugal ci mooy Yàlla. Moo xam benn da nga kersawu ci mu gis la ca ci mu ci bañ a wuuteeg moom. Léeg-léeg nit ki am àndandoom boo xam ne wala ay moroomam yoo xam ne wala mbooloo moo xam ne day ragal a wuuteeg ñoom, ndax imma am kersa ca loola wala ci yañ ko cay wax ci ay mbir yoo xam ne du ko neex, ndax ñooñuy mooy Yàlla dañuy bëgg ku dëppoog ñoom. Léegi nag boo wuuteeg ñoom dañ lay tàmbali di la wutal ay tur, di am nuñ lay tuddee, di am fuñ lay dëkkal ak yeneen yoo xam ne dañ koy wax di la ko jamee ngir bëgg nga fekk si leen ci. Waaye bu fekkoon ne nit ke nag Yàlla defaloon na ko tawfiq, da dul nangoo ànd ak ñooñu ci boppam. Maanaam képp kuy mooy Yàlla moom da daan la fa kupp ne la yow doo sama àndandoo, daal di dem fekk ñay jaamu Yàlla mu dem ànd ak ñooña. Ñooña moom la ngay wuuteeg ñoom mooy bu fekkee ne da ngaa bëgg mooy Yàlla, boobaa ngay wuuteeg ñoom, boobaa lañ naan la ah lii de doo ko fi defe, wala di la ci wutal ay tur, wala ci am bët buñ la cay xoole. Waaye boo nekkee ci ak topp Yàlla moom dañ la cay encouragé, parce que ñoom ca lañ nekk. Moo tax àndandoo am solo, moo xam kenn ki ngay àndal muy sa xarit, moo xam mbooloo mi, moo xam sax fi ngay dund ci boppam, nit ki fi muy dund. Léeg-léeg nga gis masalan koo xam ne ndeysaan bëgg naa muuru, soxna soo xam ne bëgg naa muuru, bëgg a solu ni ko lislaam bëggee, nga xam ne xol bi bëgg na, accepté na, mais lan mooy tax du ko man? Fa muy dund yooye col xamuñ ko fa. Bu solo neneen nu wuuteeg société booba nañuy solo, ñëpp daal di koy teg bët, kii di ko wax fii, kii di ko xas fee, kee di ko kii fee, kee di ko kii. Yooyu ñaare amaana moom du ko bëgg accepté, du bëgg accepté xas yooyu wala bët boobu ñu koy xool, ba tax mu ne naa ànd ak mbooloo mi rek di def li ñuy def rek. Te fekk ñoom la ñuy def ak mooy Yàlla la, nañuy solo bukkut ak ni Yàlla bëgg ku ko solo. Kooku musiba la. Kon kooka la ko sànq, la tax amul gindeeku tawfiq mooy ay moroom, ay àndandoo, ay fa mu dëkk, te fekk ñooña ñoom neneen la ñuy doxale nu bokkut ak ni Yàlla bëgge. Loolu kon gindeeku googu bokk na ci li koy joxe mooy ànd ak ña gindeeku, ànd ak ña gindeeku. Kon topp Yàlla gi, àndal ak ñay topp Yàlla, bu ko defee topp Yàlla day yomb ci yow. Nit ki bu dee ne ay xaritam ñi muy àndal, ñi muy fréquenté, ñooñu ñu gindeeku lañ, di góorgóorlu, ndeysaan ay sàkkukatu xam-xam lañ, foo leen fekk ñi ngay góorgóorlu di dolli ko xam-xam, ay ñu góorgóorlu lañ ci julli, ñu góorgóorlu lañ ci woor, ñu góorgóorlu lañ ci tudd Yàlla, ñu góorgóorlu lañ ci ay jikko yu rafet, bàyyi jëw, bàyyi tooñ, bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di aaye yëpp. Ñi ngi yar seen bopp ci lépp lu yonent bi aaye ñu nang koo bàyyi, lépp yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di digle ña ngi cay góorgóorlu. Kooka gindeeku da koy yomb, gindeeku day yomb, parce que da leen di roy, da leen di roy. Waaye heure boo xamee ne nii mi ngi ànd ak ku gindeekoogul, ku gindeekuwul, mu sànku da koy yomb. Masalan nit ki di ànd ak kuy jëw, kooku pour mu tabbi ci bàkkaaru jëw daf ko yomb, ndax day jëw di ko jëwloo.
Waaye bu doon Yàlla daf ko defal tawfiq ba moom ki muy àndal ñooñu, kooku du doon kuy jëw mukk. Boo naree jëw sax da lay arrêté, buntu jëw da koo tëj raat. Kooku bu yàggee moom it noonu lay mel, day bàyyi jëw, day bàyyi jëw, ndax ki muy àndal da koy roy, day roy ki muy àndal. Waaye bu fekkee ne ñi muy àndal ñoom jëw rek mooy seen mbir, fii jëwuñu duñu am jàmm, fuñ toog ci jataay ña nga ci diw, ñi ngi ci diw, ñi ngi ci wax ki, kooku pour mu yor jikko jooju day yomb ci moom. Noonu nag ci yeneen jikko yu ñaaw yi yépp ak jikko yu baax yi, nit ki bu dee day ànd ak nit ñu yor jikko yu baax, moom it day baax. Waaye bu dee day ànd ak nit ñu yor jikko yu bon, moom it day bon, day bon, day yor jikko yu bon yooyu day yor. Masalan bu dee day ànd ak nit ñoo xam ne dañuy trian nit ñi di lekk seen alal yi, moom it yàgg-yàgg day dem ba tàmbali koo def, ndax dañ ko koy yombalal, di ko wan, di ko rafetalal ba bam cay tàbbi du ko tey. Maanaam day jékki-jékki jàpp ne loolu lu war a mën a nekk la, parce que ñoom dañ ko koy def, dañ koy def ba pare nag di ko wan ne lii moom ñàkk koo def ci boppam ñàkk a yeewu la. Masalan bu dee day ànd ak ñiy lekk riba, dañuy dem jël ca riba ma daal di koy tabaxe ay sato, naan ko gis nga de yow nga tardé ba tey, ah ñun ñooy say classe, mais gis nga tey suñ oto yi, gis nga tey suñ kër yi, gis nga tey suñ nangam yi, ah lii ngeen naan ay riba, yow yaa gëm yooyu noonu, mais yii du dara, yii intérêt la tudd, intérêt yii jamono ji munu cee ñàkk, yii boo ko deful da ngay tardé. Danañ ko ko rafetalal ak di ko wan ne maanaam ñàkk gaa def sax nag moo lay tardeel, wala ñàkk gaa def moo lay jural problème. Wan ne ko yow sa tardement, maanaam yow sa àdduna munta baax fii defoo lii, def gi lii mooy li baax. Moo naa wa zayyana lahum shaytaan a'malahum, seytaan yi dañ leen rafetalal seen jëf yi. Bu ko defee ba mu dem ba jàpp ne lii kon mën na koo def te du ci am benn problème, te bu ko defee dana ci am intérêt yii ñii am ci, bu ko defee nag booba dugg na ci musiba. Kooku la ko ci tàbbal kon mooy ay àndandoo, ay àndandoo. Waaye bu doon ne dafa am àndandoo yu baax, kooku day boo moom bis bu demoon ba dégg ku koy woo ci riba ak yu mel noonu sax bam nar koo def, àndandoo mi yaa naan ko xanaa da ngaa wérul, xanaa da ngaa bëgg a yàq sa àllaaxira, lan moo la jaral nga nara def lu lay tàbbal sawara ëllëg ngir dabu àdduna bii nga xam ne léegi mu jeex. Kon kay boo naree def fii te nga dund ci ñàkk ba faatu ci sax te dugg àjjana moo gën ngay def loo xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa déclaré guerre ku koy def. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin fa in lam taf'alu fa'danu bi harbin min Allahi wa rasulih. Yéen ñi gëm Yàlla, bàyyi leen riba bi, ragal leen Yàlla te bàyyi riba. Bu ngeen ko deful nag, maanaam déclaré leen guerre boo xam ne mi ngi bàyyi koo ci Yàlla ak yonentam. Kon mooy kon ay noonu Yàlla ngeen doon, kuy guerre ak Yàlla. Ah, waaye lan mooy mën a dugal nit ki ca bàkkaar yooya? Mooy àndandoo yu koy rafetalal ak di ko yombalal ak di ko ca woo. Waaye bu àndeek ñoo xam ne ñoom dañ ko koy soriloo, di ko moytandikuloo, bu ci naroon a dugg sax ñu gaaw protéger ko ne ko déedéet, lii doo ci dugg, wallahi kon day daal di jub. Moo tax bokk na ci li gën a gaaw ci nit ki am gindeeku gii mooy muy ànd ak ñu gindeeku, ànd ak ñu baax. Masalan wéetal Yàlla, nit ki bu ko Yàlla joxe ay àndandoo yoo xam ne ñoom ci wéetal Yàlla la ñuy woote, moom la ñuy jàngale, moom la ñuy xamle, moom la ñuy woo nit ña, moom dañ koy protéger ci wéetal Yàlla googu lañ koy teg, moom lañ koy rafetalal. Bu ca nekkee ñu bëgg ko ca, lépp lum ca bëgg a wàcc, lum tuuti tuuti tuuti, ñu téye wàcc loo xam ne ko déedéet, lii daa wuuteeg wéetal Yàlla. Nga xam ne moom ci bokkaale lañ koy bañee, ci wéetal Yàlla lañ koy soññ, moom lañ naan ko moo baax, dëgër ci de, waaw góor waay. Waaye wàllu bokkaale ak yooyu dañ naan ko baaxul, sori ko. Lu mu ca defoon sax tem ñu mere ko ca ngir bëgg mu bàyyi ko del siwaat. Bu ko defee kooka day am ku ko wéttali ci wéetal Yàlla, lu mu ca def rek xeeb, bokkaale yi da koy sori, du ko gis. Lu mu ci bëgg a def it gis ku ko ku ndaw digganteem ak yooye ne ko déedéet, yii bu ko def. Waaye bu ko Yàlla tawfiqalul ba mu am àndandoo yu baax yooyu, ba mu ñàkk àndandoo yu baax yooyu, Daa di am àndandoo yoo xam ne moom ci bokkaale lañ koy woo. Ñi safaanu àndandoo yee la ñuy doon, ñoom lépp lu jëm ci bokkaale dañ la koy rafetalal, wan ne la loolu mooy yoon wi, wan ne la foofu moom boo fi jaaree da nga àgg ci Yàlla, bokkaale gi mooy li am solo, lu dul loolu du dara. Wéetal Yàlla ga ñu la ciy ñu koy doyadil, di ko tudd ay tur yu ñaaw, ñay wéetal Yàlla ñu di leen saboote, di wax ci ñoom wax yu ñaaw. Wépp waxtaan woo xam ne boo ko toppee da ngay dugg ci wéetal Yàlla, ñu lay wan ne loolu lu lay sànk la, bu ko déglu. Ñooñ ñooy ñi sànk ñi, di leen wutal ay tur spécial pour nit ñi duñ leen déglu. Wépp waxtaan woo xam ne nag, wala képp koo xam ne moom ci bokkaale gu wér a wér a wér lay woote, kooka lañ naan la mooy waaja nga xam ne moom la muy wax dañ naan la woo kii rek a jar a déglu de. Bu ko defee ñooñu ku ànd ak ñoom da ngay bokkaale, doo ca mën dara. Kon mbir mi mbiru àndandoo la. Kon xamal kan ngay àndal bala ngaa ànd ak kenn. Àndandoo googu nag mën naa doon koo xam ne moom ngay dundandool nii ngeen xaritoo di dem ak a ñëw, mën naa doon di dem leen teek a ñëw, mën naa doon it ki ngay déglu, masalan wàllu jàngale, kooku ci àndandoo la bokk, ndax ki lay jàngal kooku yaa ngi ànd ak moom, muy wax ngay dégg, ngeen di communiquer. Amaana sax xamoo ko jëmmam, amaana xamoo ko, waaye li muy wax nga di ko dégg, kooku mi ngi ànd ak yow. Kooku defal attention, bu dee kuy sànke da lay sànk, bu dee kuy gindee da lay gindi. Kon bala ngaa jël àndandoo ci wàllu jàng, ki lay jàngal na nga xam kan la, lan la lay jàngal, ndax mi ngi lay teg ci alquran ak sunna, ndax mi ngi lay woo ci wéetal Yàlla di la bañ loo bokkaale, ndax mi ngi lay woo ci sunna di la bañ loo bidaa, ndax mi ngi lay woo ci topp Yàlla di la bañ loo ay mooy Yàlla, nga door a ànd ak moom. Boo gisee nag nit ki lay woo ci Yàlla di ko teg ci alquran ak sunna, di la bañ loo bokkaale, di la bañ loo bidaa, di la bañ loo mooy Yàlla, di la wax li Yàlla wax ak li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, kooku jàpp ko àndandoo, da ngay gën a gindeeku rek, ndax moom lu day gindeeku di gindee. Waaye bis boo gisee koo xam ne moom lam lay woo yow da lay leer ne lii moom boo ko toppee moom ay nit ngay jël di leen teg palaasu Yàlla. Lam lay woo boo ko toppee da lay dugal ci bidaa, moo xam nu mu ko mën a tudde nag bidaa, waaye moom bidaa moom lay doon. Lam lay woo boo ko toppee ay mooy Yàlla la, kooku moo xam ban système la jël, kooku moytu ko, moytu ko, ndax da lay sànq. Kooku day tax ba nit ki du am gindeeku. Kon point bii nañ ci bàyyi xel, moo di ne gindeeku gii daa bokk ci point yi koy gën a joxe, yi nga xam ne mooy tax nit ki gën koo mën a am, mooy mu am àndandoo bu gindeeku. Waaye daa bokk ci li tax nit ki man koo ñàkk ba faaw, mooy mu am àndandoo boo xam ne gindeekuwul. Yàlla nañu Yàlla may ñu am àndandoo bu gindeeku. Comme que nag borom bi tabaaraka wa taala mi ngi may defal ma mën a jàngale, kon fi mu ne nii képp ku wéy di àndal fi mu ne nii yaa ngi ànd ak man, Yàlla na ma def ma doon ku gindeeku, ndax kat doon kuy tege ci yoon yi te bañ a doon kuy sànk nit. Loolu de la ñuy ñaan borom bi tabaaraka wa taala, di doolanteeg borom bi nag, di ko jox kóllëre goo xam ne ñun ñoo ko engagé ne ko du ñu jàngale mukk mbaa ñuy woote lu dul yow borom bi tabaraka wa taala li nga ñu jàngal ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko ci sunna. Foofu de la ñuy teg suñ tànk, fas yéene caa woote, fas yéene mu jaral ñu lépp ba keroog ñuy faatu. Ñaanuñu borom bi tabaraka wa taala mukk ñu dem bay sànku di woo jaamam yi ci loo xam ne moom borom bi tabaraka wa taala gërëmu ko wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wu ko. Kon gindeeku gi moom foofu lañ ko fas yéenee teg, mooy tànk bi ci kaw alquran ak sunna, te fas yéene wuñ koo wàcc. Ci la ñuy woote, ci la ñuy jàngale, gëm ne it gindeeku foofu dong la. Ñun loolu lañ gëm, ci la ñuy woote, moo di ne kuy gindeeku ci alquran ak sunna ngay ñëw. Boo wàcc alquran ak sunna rek mooy yaa ngi sànku, amul leneen. Booy wàcc alquran ak sunna rek sànku nga. Yàlla nañu Yàlla saxal ci jàng alquran ak sunna ak gindeeku ca, tënk ca suñu bopp, dox ca ba keroog ñuy taseeg moom. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا